نبي له شأن عظيم مبين، هو المصطفى المختار وهو
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Lépp lu mu mébét ak lu mu xalaat ak lu mu bëgg ci lislaam bi ak yoon wi ba Yàlla eggaleel ko lépp, loolu ñëpp war nañ koy ñaan, ndax yii ma wax yëpp daf koo ñor lool, ñor goo xam ne fi mu ko teg maanaam nit ñu bari sax xamuñu. Loolu nag moo waral bis bii di gàmm, di bis bu rëy, di bis bu mag ci taarixul islaam, di bis boo xam ne ci la Yàlla subhaanahu wa taala inqaaz albashariya, ci la Yàlla teqale xettali nit. Dama sonn na lool, nekkoon na ci ay coono yu metti yu diis yoo xam ne yenn coono yu ko gën a rëy amut, musta am ci taarix. Nit koo xam ne yaara la séq, benn sa moroom yilif la, moom la, lu ko neex mu def la, sa ruu sax bu ko neexee mu rëy la, sa alal bu ko neexee mu jël, bu ko neexee itam mu ne la maa la yilif, maa la moom, te sañoo ci dara. Mbaa sa bakkan moom la, ngay wéy ci sa bakkan, nga xam ne sa bakkan la yilif. Abdun li abdin misla aw abdun li shahawaat. Benn nga nekk jaamub sa moroom ni yow, wala nga nekk jaamub sa bakkan di ko jaamu. Yaar yooyu moo fi nekkoon. Loolu ku ko fi jëlee mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu jiitu muy ñëw ci àdduna loolu moo fi nekkoon. Ba moo tax gàmmo nekk lu am solo, lu rëy, loo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ko xam rek moo ko jox àqam, moo ko jox àqam ci nga xam ne moom la yelloo, ci bi ñëpp soxlaa ñu xam kan mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ci moom loo xam ni àdduna sëpp jaaxal na leen, nit ñëpp ku ko jàng xam te xam liy wax, xam ni mu koy waxee, da nga xam ni kii wax de jeex na tàkk ci ki muy waxal, jeex na tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam, amatul lu mu dese ak moom. Loolu nag moo tax gàmmu danañu ci wax tuuti rek, waaye li ci gàmmukat yi wax doy na sëkk. Ñu xam ne nag sëriñ bi dafa fonkoon gàmmu, nu nit nu fas yéene di fonk gàmmu, te duñ ci déglu Masamba, duñ ci déglu Mademba. Yéen a ngi déglu ay gone yu ndaw yoo xam ne dañuy wax ne ay boroom xam-xam lañ, nee na ñooy ay boroom xam-xam lañ. Yéen a ngi gis bu ñuy jub gàmmu, yéen ñiy topp yi nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, ngeen gis ñu mel ni dañoo jógandoo benn yoon di attaquer gàmmu, di ci wax ay wax yu juunu, ay wax yu doy waar, yoo xam ne wax yooyu ñuy wax yépp ñàkk xam-xam ak ñàkk tawfiix rek mooy li nga xamante ne moom la leen Yàlla def. Ndax Sëñ Tuubaa moom néewul gàmmo sunna la, moom daf ne gàmmo nañ ko màggal ci sunna, taazimuhu bi sunnati, nañ ko màggal te dëppale ko ak sunna. Waaye sax mën ngaa dem ba wax ne gàmmo mën naa nekk sunna, ndax li ngeen dégg ñuy wax bidaa, al bidaa mooy lan? Bidaa mooy loo boole ci diine te bokku ci.
Man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu, maa laysa minhu. Sunu mbir mii nun ku ci boole lu ci bokkut fa huwa raddun, loole duñ ko ci boole mukk, du ci bokk. Waaw, ku ci boole lu ci bokk nag, ku ci boole lu ci bokk, màggal Seydina Muhammad mi nga xam ne bis bii moom da ko daan màggal moom ci boppam. Lii li ñu wax sànq ne moom daawul xool nekk ba gàmmu ñëw muy màggal guddi juddu gi. Sëñ Tuubaa yonent bi la ciy roy. Dafa daan def altine ju nekk mu woor. Ñu laaj ko lu tax ngay woor, mu ne leen haada yawmun wulidtu fii, bis bii ci laa gane àdduna, moo tax ma di ci woor. Kon nga xam ne moom mi ngi ko doon màggalee ca noonu na nga xamante ne na la ko bëggee ci googu wet. Kon moom yonent bi diiru lim fi ne mi ngi màggal guddi gàmmu, donte gaa yi xam nañ loolu te duñ ko wax. Moom bis bu ne ak altine ju nekk la ko daan màggal. Sëñ Tuubaa it bi mu dikkee radiyallahu anhu da ko doon def ba mujj mu rafaatale ko maam Cerno Birahim, ne ko digal naa la nga di ko def ba bisu tey jii waa Daaru Musti loolu ñi ngi koy def. Kon li tax ñuy xaw a taxaw foofu tuuti rek mooy dañu àdduna si dafa xaw a doy waar fi mu toll nii, doy na waar, ndax egg nañ ci di ci wax yoo xam ne ñi koy wax ñoo la gën a xam ne li ñuy wax teguwul fenn, dañoo am làmmiñ yu rëy rek di wax. Xam ne it ñi ñuy waxal am na ci ñu feesul bopp, seen bopp feesul, ñu fas yéene koo yàq ba am na ci ñoo xam ne sax xëcc nañ leen, ñun xam nañ ci dara, am na ñoo xam ne xëcc nañ leen bañ gëm li ñuy wax.
Ko taalibe yi, xam naa ni wax ji wax ju gàtt lay doon, ndax jàngkat yi ñoo ngi fi te mbokk taalibe yi bëgg nañ leen a déglu, waaye ñun mbokk taalibe yi Ndakaaru yi dañoo amul bés bu ëpp bés bi. Yàlla dimbali ñu ci mbaaxuk sëriñ bi. Waaw, nee na ngeen toog ndax ñu gis, wax nañu dëgg, egg leen suuf. Muy bés boo xam ni at lañ koy waaj. Kon bés boobu bu ñëwee, ñu ñaan Yàlla, yaa Yàlla bàyyi ñu fi ak yéen ba déwén. Jaadu nañu yëkkati ay kàddu yoo xam ni yii daa jóge ci sëriñ bi, lii di ay kàddu yu jóge bawoo fi ñun ngir ñu dénkante ba déwén. Maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu sang ñun ñépp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Mel na ni ñaan googu nag ñépp fekk nañ ci, ndax ñoo ngi dégg sànq rek ku baax di Cheikh Sidi Aboubacar, di xalif général des Tidianes, sànq bi muy wax mi ngi wax maa ngi ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér. Kon ñu nit ñoo ngi sof suñu ñaan ca ñaan googu ak ñaanu jullit yépp, ñaan mu yàgg fi te wér. Di sant Yàlla nag bu baax a baax, di ko sant, di leen ko santale Yàlla mi nga xam ni ci mbaaxam, yërmandeem ak bëgg ñoo dimbali, boole ñu ak suñu sang, suñu sëriñ, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, Cheikhul Khadim, Khadimu Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi sant Yàlla de, Ndax Yàlla boole nañoo koo xam ni buñ ko doon wut duñu xam fuñ koy jële, buñ ko doon jëndit amuñu njëgam te duñu xam fu muy jaaye. Muy suñu tawféex. Tawféex nag mooy li nga mënul a ñàkk te xamoo fu mu am, xamoo fuñ koy wute, nga jóg di dem dajeek moom. Mooy suñu digganteeg sëriñ bi. Yàlla moo ñu baaxe sëriñ bi, waaye xamuñu woon buñ koy wut fuñ koy wute, amuñu it njëgam. Kon suñu boroom mi nga xam ni mooy boroom dogal yi, bu ñu dimbalee baaxe ñu ba jox ñu sëriñ bi, lu ñu sant doyul. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la Yàlla yebal mu gënal ko mbindeef yépp, joxoñ ko ñépp, muy xaatima nabi ba pare di imaamul mursal. Yonent boobu nga xam ni bu ñu santee Yàlla dinañ ko sant moom it. Lu tax ñu koy sant moom it ci tànn gi mu ñu tànnal suñu yaakaar Serigne Touba. Ndax sëriñ bi kat moo bind ni raama rasulullahi min ilahi kawnu xadimahu wa abdullahi. Kon yonent boobu moom fa ñu jotewul jote na fa. Ñun buñ ko doon wut duñu xam fuñ koy wute, waaye moom xam na fañ koy wute. Xam na it li sëriñ bi jar. Nee na moo tax ca dem ca Yàlla, yonent bi moo sàkku ca suñu borom ni ko dama bëgg mu ñëw ànd ak man liggéeyal ma. Mu ne raama rasulullahi min ilahi kawnu xadimuhu wa abdullahi. Kon yonent boobu borom guddi gi jar naa sant ndax loolu. Wolof day faral di wax ni bu lëg lekkee aloom na ko gërëme coy. Bu dul woon moom duñu ko muurloo, wut siw fi woon dara lu dul dimbali ñu. Nee na woon bu dul woon dimbali xeetu yonent bi duma fi am genn guddi. Kon ki tax mu ñëw fii ngir dimbali ñu, luñ ko sant doyul. Moo tax ñu def tànt bu mel nii, te buñ ko mënoon a tànt ba Ndakaaru gépp daj dinañ ko def. Bu ñu mënoon di wax suba ba ngoon dinañ ko def, ndax moo ñu tànnal ki nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk, muy Xaadimu Rasuul. Kon ñoo ngi koy sant cant goo xam ni am na tàmbali mais amut fu mu yem. Di gërëm mbokk jullit yépp ak mbokk taalibe yi. Di santit ñi nga xam ni ñoo ànd dëgmal sëriñ bi te fas yéene wuñu ko woon ginnaaw, ndaxte sëriñ bi de moom ñun amuñu lu dul moom. Ñuy xamal mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi ni ñun sëriñ bi rek lañu am, amuñu beneen bëgg-bëgg, amuñu beneen soxla. Ñun Sëriñ Tuubaa la ñuy wër, moom la ñu bëgg, bëgg ñu leneen. Yaakaar moom lañ koy def, wóolu moom lañ koy def, moom Sëriñ Tuubaa. Leneen lu waay am lu dul moom jëlal bañoog sëriñ bi.
Ñun dégluwuñu kenn. Sëñ Moustapha wax na ko léegi ci ñiy wut xam-xam, te sëñ Moussa Ka wax ko ni seen baay sax ja dalul baa siin fa Yaasin. Ñun dégluwuñu kenn, sëriñ bi la ñuy déglu. Ku am xam-xam jëlal. Ñun dégluwuñ la, ñun sëriñ bi la ñuy déglu. Ñun xamuñu ni lii ñu tudde gàmmo am ñuy wax bidaax la. Ñun dégluwuñu loolu. Ñun sëriñ bi rek la ñuy déglu. Bu sëriñ bi ne waaw, ñu ni waaw waaw. Bu nee déet, ñu ni déet déet. Dégluwuñu leneen lu dul Sëriñ Tuuba. Kon ku am xam-xam ba jàpp ni danga am xam-xam boo war a partager ak jullit yi ak mbokk yi, teggi ñu. Dañu ni ku xëy ni jommi naa ci bëccëg, toogaat ba ngoon nga ni jommiwaat nga, booba dangaa dajewul ak jinne. Jinne ku dajeek moom doo jommi ñaari yoon, benn yoon ngay jommi. Ñun nag jommi nañu, ñoo ngi ci sëriñ bi. Bu ñu kenn waar, bu ñu kenn wax lii ak li sëriñ bi, fi sëriñ bi ne rek fa la ñu ne. Te doy nañu sëkk, doyloo nañ ko it nag. Kon sama mbokk taalibe yi, maa ngi soññ sama bopp di leen soññ. Ku Yàlla baaxee nga am lu kenn amul, dangay am fu la ngoy ci ba doo déglu dara. Nañ ne ci sëriñ bi rek tey ñaan Yàlla bañ koo génn, ndax boo ko génnee moo fooy jëmati. Sëriñ bi, Yàlla mi moom lépp, bari le lépp, amu ci ñaar. Yàlla wutalu ko nawle. Sëriñ Tuubaa, Yàlla wutalu ko nawle. Kon bu Yàlla defee muy suñu muur, ñun nañ ci ngoy ni kitiiw, bañ ko bàyyi, te xam ni ngoy ci moom mooy li nga xam ni mooy li ñuy jariñ. Xool leen booba ba léegi, bu ñuy wax sëriñ bi kenn du yëngu, te bu ñu Yàlla santee julli, bëgg ñu teewlu rek a tax, bëgg ñu teewlu yëg Yàlla. Te julli yu bari baaxatul, ndax boo nee allahu akbar fu ne nga xalaat fa, ñii dem marché, ñii dem ca bureau ya, ñii dem foo xam ni kenn bañu koo tudd. Ba ñu nee sëriñ bi ba léegi kenn yënguwul. Kon sëriñ bi moo ko yor. Barki démb laay wax ne leen sëriñ bi c'est la joie. Sëriñ Touba, Sëriñ Touba li tubaab di waxee joie mooy Sëriñ Touba, mooy neex-neex. Wa ilal umu, nuñ ko waxeeti, wa ilal umu wa umuri ilal jinaanu hiidu. Xam nga ki nga xam ne da lay dugal ci ambiance boo xam ne bii da ngay nekk ci nux-nux, nekk ci bànneex ba ba ngay dem àjjana. Loolu moom la tubaab di wër, di bëgg di ko wut signification bi, te loolu mooy la joie. Serigne Touba mooy la joie. Kon buñ ko wecceeg dara. Di leen xamal ni ñoo ngi sant nag ñépp. Cant gi Samba Diaw wax na ko léegi, nga xam ni bu ñu santee sëriñ bi, sant nañu taalibe yi, ndax taalibe yi ni ko Alaaji Baara mu baax ba rek Cheikh Mouhamad Lamine Baara doon waxee, Di wax loo leen fi gis taalibe yee ko def. Lii ne ci suñu ginnaaw ñu defal ko fi lislaam ci kàddug sëriñ bi, taalibe yi rek a ko def, seen dërëm yeeg seen fukki dërëm yi ñu koy dajale ba mu indi sag bu rëy bi. Dañuy soññ rek bëgg ndimbal li gën a yaatu, maanaam ngërëmul sëriñ bi nga xam ne buñ ko amee suñu àddina jag, suñu àllaaxira jag. Moo tax ñu leen di soññ rek. Waaye yéen ñëw ngeen bi ñu leen a laata soññ, ndax ku def lu mel nii, def lu mel ne ca Touba, def lu mel ni ca Njaaréem, jarootoo soññ, ndax xam nga li la war sa diggante ki nga yaakaar. Waaye nag bëgg bëggal leen jàmm rek, bëggal suñu bopp jàmm, ndax sëriñ bi kat lim ñu defal amul njëg. Sama taalibe amul benn taalibe buy dengi dengi di am njort loo xam ni sax waxuma ñu njaaw, waaye njort loo xam ni day njort dina am ak du am. Taalibe yépp njort nañu ni ñoo ngi ci sëriñ bi, te bu sëriñ bi nekk ñu nekk fa. Ñun nitu àjjana lañu. Sëriñ bee ko wax, du samay wax. Suñu xel dafa dal. Li ko dalal mooy sëriñ bi, te sëriñ bi duñu nax, moo ñu jaral lu ne, te lim ñu mënal keneen ku dul moom mënaluñu ko. Moo tax lu ñu tudd sëriñ bi duñu ànd ak sago. Jigéen ñu baax ñii nga xam ni ku dul ñoom ñoo la gën, ñii taluñu leneen lu dul sëriñ bi. Te nag ku tal sëriñ bi kat jàppal ni la Yàlla la tal, ndax sëriñ bi kat loo àttewoo ba tudd ci Yàlla tudd ci sëriñ bi. Li Yàlla bëgg la bëgg, li mu bañ la bañ, li Yàlla digle moo ci man ñépp, li Yàlla tere mosu koo xalaat. Ku Yàlla baaxe nag kooku di sab sëriñ, loo sant doyul. Maa ngi leen di gërëm taalibe yépp, rawatina soxna yu baax yu tedd yeeg ak gune yi ni ci daayira beeg ak mbooleem seen taalibe yi nga xam ni dañoo jël barab bi def ko muy seen barab. Buñ leen laajee ñu joxe, buñ leen laajul ñu joxe. Lii ngeen di joxe na ngeen am yaqin ne dara du ci romb barab bii. Loo leen joxe fi lay ne, ku fi romb def ci sa dërëm ne la wóor ni liggéeyal nga Yàlla, ndax lu mel nii ku ne bëgg na ko am. Moo waral soññ bi rek. Ñëw leen ci lii, ñëw leen ci entretien, ñëw leen ci nangam. Am na ñu bari ñoo xam ni dañuy woote ni bàyyi ma ma fay courant, bàyyi ma ma fay ndox. Ma ne leen déet, loo leen am indi leen ñu yaatal ko, tuyaaba ñépp ko bëgg. Ndax dërëmu taalibe bi, ki am dërëm junni la bëggoon, nañ ko fexeel bon ba dërëmam boobu dugg ci biir. Ndax sëriñ bi xamul quantité, pas-pas bi la xam ak bëgg koo liggéeyal te Yàlla tax. Moo tax xeebul dërëm, nawul junni. Kon ñoo ngi leen di sant, di dolli gërëm ci yéen, di leen jox ngërëmu ak cantuk sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha. Am nañu kilifa gu mat kilifa, kilifa gu sagal diine, sagal lislaam, sagal ñu ñun ñii ba ñépp maase di ko gërëm, di ko sant. Barki démb lañu dem Thiénaba di jaale ci turu sëriñ ba. Xalifa bi ni leen nee leen ko maa ko nekkal fii, lim ma wax laay def, lu ma digal moom laay def, bu ma teree ma bàyyi, bu ma woowee ma ñëw, bu ma yónnee ma dem, bu ma laajee ma jox ko. Te loolu moom ñépp ci bokk maase. Ku am kilifa gu mel noonu nag war ngaa fexe yow ba doon exemple. Ni ngay doone exemple mooy ku la seen ngay dem rek na xam ni kii taalibeeb Serigne Touba la, ci jikko ji, ci comportement bi, ci mbaax gi, ak tamit wane yoon. Ndaxte Serigne Touba day nee na amul li gën, nee na dafa fekk li gën ñu tànn ko ba teg ko, mu xool la gën ca la gën mu tànn ko. Dafa ne xayru xayraati la wax, nee na li gën ca la gën moom laa tànn, te li gën ca la gën mooy ñun ñii. Kon.
Kon jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant ñëpp. Ni ko Alaaji Sàmba waxee, dëgg la. Lii ay koppar la daan lay jar. Ñoo ko daan jël ci suñu budget. Di fay 10 millions, 7 millions, 8 millions. Tant bii li mu jar ci koppar ñi ma ko fee tudd. Ministre de l'Intérieur moo ni may jël charge lépp. Te mu doon ay millions yu baree baree bare. Te daan na fi defi teraanga lu yàgg. Tabaski ñeenti xar la fi indi. Imaam yeeg naayim yeeg jëwriñ ak ñépp am. Moo ne am na ñuy xar, waaye dafa xam ni fii ku bëgg a yokku, bëgg a defaru, di nga fi dugal sa dara. Kon dinañ ko gërëm. Waaye moom bu defee ci turu kilifaam la ko defee. Ndaxte nag ñun taalibey Serigne Touba lañu. Duñu wor, soxoruñu, iñaanuñu, dofuñu. Dof ak ku soxor ak ku iñaan moo dul gërëm ku ko defal. Ñun faruñu fenn, ci sëriñ bi lañu far. Bu sëriñ bi nee ñuul na ñu ni kukk, bu nee weex na ñu ni tàll. Waaye ku ñu defal ñu tudd ko. Bu Antoine defee, président moo ko ko sant. Kon ñoo ngi sant président ci turu sëriñ bi. Ndax Sëriñ Touba kat ku ko jàpp ñu jàpp la. Ku ko won ginnaaw, waxuma dañ lay won ginnaaw, doo ñu seen. Te kii lii ku mbiru sëriñ bi saful doo ko def. Kon ñoo ngi koy gërëm. Di gërëm mbooleem seen ñi nga xam ni ñëpp indi nañ fi seen ñaq. Bu ñu amee ñu ñu jukki dañuy mel ni na ndimbal la toll la, déedéet. Ñun gisuñu loolu. Fii dëgg la, am nañu fi indi teraanga, dañ leen di gërëm. Waaye fii ku fi indi teraanga sa bopp la de, kenn defalul sëriñ bi dara. Ku ne boo bëggee yëg ci sa bopp dara, yaay waaxu ba ci sëriñ bi def ci sëriñ bi defal seenu bëgg. Maa ngi gërëm ñëpp. Di leen wax rek ni barab bi suñu barab la. Sëñ Modou wax na ko, Samba wax na ko. Fexe nañu ba mu gën a yomb. Dañoo def ay carnet barkeeru, am na ticket 100. Ñu bëgg a dogale ñi nga xam ni dañoo sori. Am na bu 200, am na 400, te ku ne mën nga dara. Kii taxaw fii ci mbedd mi di yelwaan sax war naa mën a liggéeyal Yàlla. War naa mën a jël loo xam ne bu ëllëgee ñu ni kii kat dugal na dara ci liggéeyu sa borom. Moo tax ñu bëgg koo yeex tasaare noonu. Du caaginu nag ku am 20 yéene ko nag tamit liggéeyal Yàlla, bu la neexee nga indi ko. Defar nañu ay carte ni ñu ko waxee. Maa ngi ciy woo sama bopp, di leen ci woo. Di leen xamal ni bëgg ngërëm rek a tax. Bëgg ñun ñëpp ñu am ngërëmul Serigne Touba. Ndaxte fa la ñu jëm, nga xam ni ñëpp a fay dem. Ku fa dem te nga yóbbuwoo ngërëmu Yàlla, wala nga ànd ak ku am ngërëmu Yàlla, di nga réccu loo doon ñëwee jamono. Ngërëmu Yàlla rek, ndimbalu Yàlla rek moo fay jariñ. Waaye nag ku ànd ak ku am ngërëmu Yàlla, boo fa demee di nga noppalu, te ngërëmu Yàlla dara du ko indi lu dul liggéeyal Yàlla. Ndax néegu Yàlla, jaamu Yàlla yi ñoo ko war a yor. Ñun ñi ñëpp am nañuy kër. Bu làmp brûlé ñu changé. Dañuy fay ndox, buñ ko coupé ñu dem fay ko. Dañuy fay électricité. Bu ñu xëyee peinture bi màgget sax dañ koy peinturaat. Ba pare bàyyi néegu Yàlla fuñ ko teg te bëgg Yàlla dimbali ñu, teguwul fenn. Nañu jël ci li ñu yor di ko jox suñu boroom. Jox ko Serigne Touba nag mooy jox ko Yàlla ci ko xam Yàlla. Serigne bi dencul dara ngir boppam. Cheikh Mouhamadul Mountakha, ni ko Cheikh ak Moustapha Diatara waxe, naal wu tor nii plus de 20 milliards. Nit ñi wax di yéemu, mu def fële université plus de 35 milliards. Dina ñëw léegi ci kanam, ci fan yu néew, teg première pierre u institut Cheikh Ahmadou Bamba ak musée, plus de 30 milliards. Kooku dencalul boppam dara, loo leen ko jox mu jox ko Yàlla, jox ko Serigne Touba. Maa ngi leen ciy woo. Wax ji xam naa ni gudd na, dañ koy yemale foofu. Tey gërëm te nag di leen wax ni gaa yi fii ñu nekk foofu la de. Gis nga ki ñu Yàlla booleel, bu feeñoon ca réewu arab ya, nit ku ñuul du ko gis, du ko mos. Bu feeñoon fële duñ ko sax xeeñ. Yàlla mi ñu bëgg nag moo ko indi fii ci ñun, mu doon suñu muur, doon suñu wërsëg.
Nañ ci ngoyaalu, nañ ci ni njàpp ba mu dëgër, te bés bu ne nag suñuy jéego yi ñuy jéego bu ne na jëm ci moom ak di ko liggéeyal. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant mbooloo, di sant mbooloom yépp, di leen wax taxawaay bi gis nañ ko, sëriñ bi bég na, mi ngi ñaan sa borom gën ñoo xiir ci sëriñ bi, Yàlla buñ ko génn. Sëriñ bi Yàlla na nekk suñu nekk, nekk suñu dal, nekk suñu noyyi, nekk suñu yëngu. Ñu jël suñu ruu gi jox ko ko, jël suñu doole jox ko ko, ndax lim ñu mënal moom rekk ñu ko mënal, keneen mënaluñu ko. Buñ ko génn mukk, nañ dem ca kanam rek, li Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax, nañ dem ca kanam rek, di ànd rek, di dund sëriñ bi ba àjjana. Te noonu rek lay demee nag, noonu rek lay demee. Kon liggéey baa ngoog, maa ngi gërëm ñépp ñi jàpp ci organisation bi, diiwaan bi. Boo tuddee Modou Mbaye, tudd Samba Diaw, Abdou Khader ak ñoom Cheikh ak ñi ñu ko bokkal ñépp, aji gàmmu ak jigéen ñu baax ñi, xale yi fi nekk nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp jaayanteeg Serigne Touba, muy xale yu góor yi ak ñu jigéen ñi, ñi nga xam ni seen lépp la ñu jaayante. Di gërëm imaam yi nga xam ni ñoo fi ne, nga xam ni dañuy ànd ak ñun julli fajar ba bu ñuy julli gee. Boo demee ci seen bureau yi fa nga leen fekk, du ñu génn fenn. Muy mu amaan imam Bachir Lo ak imam Cheikh Lo ak ñoom imam Issa Gueye ak imam Bousso mi nga xam ni ma nga ba Géejawaay, waaye lu xew mi ngi fii ak ñun. Di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni nii rek la. Yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bare bare bare. Yàlla na ngërëmi Serigne Touba di gën a bari ci ñun, ndax de gërëmu Yàlla de du doy. Di gërëm journaliste yi, di gërëm sécurité, di gërëm ñi nga xam ne ñoo ko bokkal ñëpp, ñaa ak ñi nga àndal, ak waa police, waa gendarmerie, di gërëm waa sapeur pompier, di gërëm croix rouge, di gërëm ñii nga xam ne ñooy jàngkat yi ak animateurs yi ak ñiy durus xasiday Serigne Touba yi. Et ku ma fàtte na ma jéggal, sama xol a ngi ci yéen ñëpp.
Baye Moustapha Diatara mii muy laajal, moom la Serigne Saliou jox daaree kaamil aji gàmmu. Alaaji Mbàkke yu nee na yaag sa contingent bépp fekk leen ko fii.
نباني وإيقائي وفوزي بلا أنا بكوني.